Je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression. Te gis ngeen ko tey, tey gis ngeen ko tey, waruloon am. Tey dafa am Sénégalais recalé, ah, ak Sénégalais candidat ak Sénégalais séparé, séparé. Yéen opposition bi laay waxal, moomu leen ndeyi Sénégalais yi, moomu leen ndeyi Sénégalais yi. Parce que bu ngeen respecté woon Sénégalais yi, fii amul candidat bu jàll, amul candidat bu jàllul. Bi Macky Sall waxee lu muy wax, même bu ngeen doon daje yéen ñëpp ci mbedd mi, ñu leen di takk benn par benn, di leen yóbbu kaso, da ngeen ko waroon def. Mais tegu ñu leen fi pour ay conférence de presse. Te Sénégalais yi laay waxal, bu leen mës a dénk Sénégal ay nit yoo xamante ni tëju ci salle rek conférence de presse, tëju ci salle rek conférence de presse. Noonu ngeen defoon ci Macky Sall ba mu ñëw di leen noot, parce que respecté wuñu leen. 2012 bi nit ñi nekk ci mbedd mi di xeex, ñiy dee dee ci ay ñoom Mamadou Diop, Macky Sall boobu xolal dernière minute ba nit ñëpp taxaw ci lay ñëw, balaa nit ñee wëlbatiku mu yolleekuwaat dem yoonam. Moo tax respecté wu leen Macky Sall. 2012, première ñëwam Amérique, fekk ma Amérique man 2012. Lu nit ñàkk-ñàkk xam-xam, lu nit ñàkk respecté sa askan, jabaram Marème Faye Sall, benn femme bu ñuy wax Aïssa Cissé di liggéeyal CNN, di def ak moom interview, ne ko: est-ce que mës nga xalaat ne yow sa jëkkër dina mës a nekk président bu Sénégal? Ndaw si def ne ko déedéet. Te moom moo daan ànd ak jëkkëram di dem ne day wuti Sénégal, dafa bëgg jëkkëram nekk président, jëkkëram di wut Sénégal. Xanaa loo ñàkk-ñàkk xam-xam di nga ne waaw waaw, ñun ñoo demoon dem wuti ko ci baat ci Sénégalais yi, ñun ñoo dem campagne, moo tax Sénégalais yi fal ñu. Mais daf ne ko musuma yaakaar ne sama jëkkër dina nekk président bu Sénégal. Loolu mooy manque de respect bi nekk ci jabaram, nekk ci moom Macky Sall, ñu di ko dund ba tey ji. Waaye nag tey maanaam affaire yi dafa soppeeku, jamono dafa changé, ñu am ay politiciens yu bees, am ay waxkat yu bees, am Facebook, am TikTok. Xam nga ay nit yoo xamante ni xamuñu sax histoire 2012, xamuñu sax lu xemoon, li xewoon en 2017, xamuñu sax lu xew 2017, xamuñu fan la politique gu Sénégal nekkoon en 2019. Ñoom ñoo ñëw dugg ci internet bi, xam nga, jàkkaarloog Sénégalais yi, xam nga li ma wax, ku nekk am sa xalaat, ku nekk toog, ñi nekk ay diaspora bu ñu yeewoo, ñun ñi nekk Sénégal di fi yeewoo, xam li fi xew, dëkkandoog Macky Sall, dëkkandoog njabootam, léppam. Bu ñu xëyee ñooñu toog naan ñu yee, xam nga li ma la information, ay duulkat yoo xamante ni lu ñu wax ay fen la, ñu bàyyi leen xel ba egsi fii ñu egsi tey. Lépp lu ñuy préparer, lépp lu ñuy teg, lépp lu ñuy def loo xamante ni dañu ne lii moo ñuy jëmale kanam, ñoom ñu toog rek yee am naa information yee di xoolal waa ji di defaru, di defaru, di defaru, di defaru ba jekku leen, di defaru ba jàpp suñu frère, xam nga li ma la Ousmane Sonko, dugal ko ci kaso bi. Ngeen toog naan yee dañ na us namm nañ la Seydina Ousmane. Maanaam dem ba ñun xamatuñu, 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 xamatuñu ñun ñooy ñan ci ay manipulation, ay nit yoo xamante ni tey koo ci jox Sénégal, koo ci jox Sénégal mu toroxal la. Ñenn ñi fi mu toll nii ñi ngi tëju di tàccu, ñenn ñi caaya sax la ñu sol guddik tey, xoolal di bàyyi ili da koy tere. Caaya la ñu sol di bàyyi ili da koy tere ci seen biir saal yi, kontaan ci coup d'état institutionnel, coup d'état. Lii moo gën a garaaw sax. Xoolal maanaam Fekk président ci palais, dóor ko balu fetal, xoolal, nangu nguur. Lii moo ko gën a garaaw, parce que ki ko def daf ko def ba pare jàkkaarloog yéen nag, xoolal, yor soccam, xam nga, naan ndoxam bu sedd, toog daal di ne yee, tout va bien. Te mu yàgg ko préparé. Je vais réduire l'opposition à sa simple plus expression. Sénégal, Assane Diouf insulteur public, Ousmane Sonko du nitu jàmm, Khalifa Ababacar Sall tekkiwul dara, ñu ne xam nga traître la, Barthélémy Dias traître la, ah ñeneen ñi di mbubboo turu Ousmane Sonko. Bu ngeen gisee xeex bi, man fan yu mujj yi kenn dégguma ci, parce que man xeex laa xam. Man xaw ma buzz, xaw ma def li may def ba pare taxaw yor sama caméra di kii. Non, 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 man xeex laa xam. Barke Muhammadu Rasulullahi, xoolal li fi xew ci Assane Diouf yëpp, mën naa leen a wax ne xoolal diggante bi sama yaay gaañoo, diggante bi sama yaay gaañoo mois de juin, am na ay vidéo, ay affaires yu bari yu amoon 2017 ci sama tur. Man wallahi at mii laa koy doog a gis, parce que lépp lu ma mësaan a def day dem naturellement, dama koy romb naturellement, parce que dama doon am yëg-yëg bi sénégalais yi am ci métit. Sénégal fii traître amu fi. Fii ah benn traître, benn traître, benn traître, benn dictateur, benn nit bu tekkiwul dara, buy bundu xatal sénégalais yi, respecté wu leen, moo fi am. Mi ngi tudd Macky Sall. Macky Sall, yéen ñëpp xam ngeen ko. Muy wax ngeen di jàllale, muy wax ngeen di ñàkkal fayda. Je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression. Baat boobu rek topp leen, topp leen ko ba mu ko waxee ba tey. Lan la ci jéggi? Lan la ci jéggi? Romb ci dara, romb ci dara, romb ci benn minute. Chaque jour mooy liggéeyam, chaque jour mooy liggéeyam. Man ka defe ne dinaa toog man d'accord, xam nga ñu war a wooyee benn Barthélémy Dias traître, traître ci koo xamante ni xoolal Jean Paul Dias mooy baayam, d'accord, mën na nekk ci pouvoir, mais amul jàkkaarloo bu mu jàkkaarloowul ak Macky Sall. Xam nga li ma la dem fi kaso, ñu koy toroxal ba tey jii. Khalifa Sall nga defe ne dinaa taxaw jàkkaarloog man ay nit ñuy woowee Khalifa Sall traître, ma di ko gëm? Koo xamante ni man dama nekk ak moom, dama dëkk ak moom, ah dama dëkk ak moom dëkk bi gën a metti, maanaam 15 mois ñu dëkk ko prison, muy wax may wax, ñuy jokkalante, ma xam lan moo nekk ci moom, kii lan la bëgg ak lan mooy jikkoom ak lan moo ko indi fii. Te li tax ñu koy woowee traître, moom moo taxaw formé ko, maanaam moom moo taxaw taxawal Yewwi Askan Bi, taxawal ko ci ay sart. Man ma njëkk fa nag, maa fa njëkk, man maa njëkk ci saalu Khalifa Sall bi, photo yaa ngi fi, lépp a ngi fi, maa njëkk ci saalam ba, mu jox ma ay conseil, yedd ma, ne ma Assane, sa doxin nii la. Lu bari lu changé ci man tey Khalifa Sall la. 100% sénégalais, 100% sénégalais laa wax. Kooku taxawal Yewwi Askan Bi, ñu àndandoo ñun ñëpp def benn combat, dem ñaari élection gañe ko. Te la ñu diggee woon avant ñuy taxawal Yewwi Askan Bi, mu taxaw ne bis bu ñu demee ba egg ci bis sàngam, na ku nekk dem bayali sa baay. Ñu ne traître la. Kon tey waa PDS ay traître la ña, parce que ñoom tamit dañoo dem bayali seen baay. Dañu war di dégloonte.
Dañu war di protéger sénégalais bu nekk, di protéger moromu sénégalais am. Sénégalais bu nekk nga xëy rek taxaw ne sama moromu sénégalais bii du ma bàyyi kenn di ko noot. Bu ñu ko defee, Sénégal gi ñu soxla, wallahi billahi dañ koy am. Bu ñu ko deful, xoolal, chaque jour bu ñu yewwoo dañuy gën a dellu ginnaaw. Wax naa ko bu dul benn du ñaar, taxaw naa fu ne. Mois de mars 2021, mois de mars 2021, man Assane Diouf, xeex bi buntu kër Ousmane Sonko maa fa njëkk. Barke Mouhamed, maa fa njëkk. Ñu bari bi ñu ñëwee gis ma sax surprise la, mooy sama première fois gisanteeg Ousmane Sonko. Te boobu ànduma ak Ousmane Sonko, mais d'accorduma woon pour ñuy noot Ousmane Sonko wala ñu koy toroxal, parce que baat bi nga xamante ni maanaam dictateur bi wax na ko, je vais redire l'opposition à sa simple plus expression, tu mës a génn sama bopp. Yow fu ma la fekk rey la, nit bu ko dugalee ci sama nopp, xoolal nit kooku du ma ko may fenn fu ñuy daje te préparé lu ma ko. Te loolu la wax Macky Sall waxoon opposition bu Sénégal, fu ma leen fekk rey leen. Sénégal, Sénégal, je vais redire l'opposition à sa plus simple expression. Waa ji nekk ci ba tey ji, ba tey, ba tey mu def échec bi gën a mag ci histoire politique am. Balaa maa dee nag, bu journaliste yi xëyee, maanaam ñi nga xamante ni ay journée xasuma leen ah, dama leen wax dëgg rek, journée lire répéter, non recherche, noo gëstu, noo lenn. Bu ñu demee ba nekk ci dëkk boo xamante ni Cheikh Yérim Seck moom la ñuy woowee journaliste bu mag, di ko woowee écrivain, boobu dëkk torox na. Bu ñu demee ba nekk ci dëkk boo xamante ni Madiambal Diagne moom la ñuy woowee journaliste bu mag, di ko woowee écrivain, muy bind ay livre, boobu dëkk torox na. Bu ñu demee ba dëkk boobu, ñi dàqa fen ci histoire dëkk ba, ñoom la ñu jël. Xolal, bu ñu amee, comme ni ko Cheikh Bara Ndiaye waxe, bu ñu amee mbub mu bees, lunettes yu bees, ñëw toog ci plateau yi di fen, après ñëpp toog nag jox leen audience di leen déglu, boobu dëkk torox na. Moo tax man ma dem ba mu yàgg ma ne non, est-ce que jarati na wax? Est-ce que jarati na ko? Est-ce que jar na di génn sax di toog di wax? Réveillez-vous. Xeex bi du xeexu conférence de presse de, du xeexu ku nekk ñaa candidat recalé, candidat un, mais yéen fan ngeen nekk? Fan ngeen nekk? Jubbantiwaat leen seen bopp, jubbanti seen xel yi, ñu àndandoo nekk Sénégal gu dëgër. Barki sëñ Bamba, bu ngeen ko deful, xoolal ñiy saboote, ñii di wax ay jeunes yoo xamante ni xamuñu histoire 2012, xamuñu dara ci lu xewoon 2012, xamuñu dara ci li xewoon 2019, dara xamuñu ko ci. Riir bi di dem rek, ñu topp ci ba ñàkk espoir, ñàkk seen leader, parce que riir bi lañ topp rek, topp ñu xeex bi, topp ñu xeex bi de, mais riir bi ak buzz bi. Bu ñu toppoon xeex bi, waa ji du egg ak ñun fii. Delloo siwaat leen seen xel yi, retourné waat leen, ngeen xam ne Sénégal, man, xoolal sama buntu kër gi laa wax, man sama campagne sama buntu kër lay commencé.
Wax ak nit ñi, sama buntu kër lay commencé. Sama jikko, sama buntu kër lay, sama biir kër lay commencé, jéggi ci buntu bi, dem ci bopp koñ bi, dem sama jikko. Ku mu neex jëlal, ku mu neex bul jël. Mais xoolal, dañuy ànd ci dëgg, ànduñu ci dëgg. Xoolal, ku nekk rek jëlal benn angle. Man noonu loolu laa xam. Amérique laa nekkoon, Amérique, United States of America, dëkk bi ëpp première puissance mondiale, nga xam ne loi moo fay dox. Dëkk buñ la wax ne président ba, xoolal, yóbbu nañ ko justice, justice condamné na ko, demaat na justice, justice condamné, candidat la, waaye nag xoolal nangam, xoolal, parce que dafa am ay loi, dafa am ay loi, loi yi dañ koy topp ba mu jeex, ay procédure la. Mais fii loolu amu fi. Gars yi ñoo ngi ci campagne électorale. Dañ ñoo gën a yokkal délai bi nag, dañ ñoo gën a yokkal délai wu campagne bi, dañ ñu ko gën a yokkal, parce que ki ñuy jëflanteel bis bu nekk bu xëyee wane boppam, sénégalais yi di gën a xam li Assane Diouf doon wax ak li Ousmane Sonko doon wax ak li Bassirou Diomaye doon wax, liñ doon wax yépp tey Yàlla di ko gën di dëggal ba pare di ñu gën a jox délai pour ñu gën ko xamal sénégalais yi. Te ñu bàyyi yàq der bi. Fii am na ñoo xamante ni ñi ngi toog ci caméra yi, wallahi wallahi, li tax dematuma man, li tax dematuma ci yenn ndaje yi, ah, am na ñoo xamante ni barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, loolu rek mooy waat. Ñi ngi dem ci taatu caméra yi, ñi ngi dem ci conférence de presse yi, ñi ngi dem ci réunion yi di mbubboo Ousmane Sonko, naan yee Sonko nangam. Wallahi bugguñu ko, bu ñu sañoon, bu ñu sañoon laa la wax, xoolal suba ñu tàgge leen Ousmane Sonko. Mais xam nañ ne benn pouvoir moo fi nekk, benn opposition bu dëgër moo fi nekk. Xoolal, te boobu opposition Yàlla moo fa jiital turam, ñu ne nañ dem wéeru ci, mais gëmuñu ko. Moo tax ñi assumé, nga xam ne Sonko da leen a fekk ci yoon bi. Bi muy ñëw ci politique dafa fekk Barthélemy Dias ci yoon bi. Bi muy ñëw ci politique dafa fekk Khalifa Sall ci yoon bi. Bi muy ñëw ci politique dafa fekk Karim Wade ci yoon bi. Bi muy ñëw ci politique dafa fekk ay mag, ay kilifa, ay jeunes yoo xamante ni moom sax moo leen mag, ñu njëkk ko ci politique. Yàlla may ko ci lu mu mayul ñooñu ñëpp. Ñëpp ko d'accord, ñu ànd ceeg moom nag. Ñun ñi yor xol yu sell te duñu feek, man duma feek mukk sama ànd ak doomu aadama. Réveillez-vous. Réveillez-vous. Fan yële passé génn naa fi wax leen ne leen surprise yu baree ngi ñëw, surprise yu bari. Fii 20 candidats yooyu, xolal la ma leen waxoon ba léegi, la ma leen waxoon ba léegi mooy li nekk. Billahi wallahi wa taalaahi, xolal ñeenti candidat ñoo ciy candidat yoo xamante ni boo leen joxee Sénégal ci 20 yi, ñeenti candidat yoo xamante ni boo leen joxee Sénégal ñu joyanti ko, teg ko ci yoon. Ñi ci des ñëpp dañu foo, ñëpp a foo, ñëpp a foo. Moo tax réveillez-vous. Campagne bi déclenché na, man bugguma fee yàgg, mais Sénégal dina am jàmm, te jàmm jooju ñun ñoo koy liggéey. Campagne bi xoolal, dañ ñoo yokkal délai bi rek, dañ ñoo yokkal délai bi. Mais yéen opposition bi, yéen opposition bi laay waxal, moomu leen ndeyu sénégalais yi, yéen opposition bi, bàyyiwuma kenn nag. Tant que munu leen a booloo, yéen booloo toog, même bu ngeen koy defee maanaam ci bayal wala stade. Ngeen toog, amul kale, amul recalé, amul ku jàll ak ku jàllul, ñépp toog. Opposition bu Sénégal, billahi wallahi, du ngeen mës a am ndam ci Macky Sall. Te ki ko commencé woon, nga xam ne moom laa tuddee, à part Ablaye Wade, à part Ablaye Wade, moom laa tuddee fii génie politique, muy Khalifa Ababacar Sall. Mu taxawal Yewwi Askan Bi ba mu may ñu lii ñu am yépp tey, ñu di ko woowee traître. Tant que joyanti wuñu loolu, jubbantiwaat yoon bi, xoolal yéen opposition bi, barke Serigne Touba Mbacké, du ngeen am ndam. Parce que affaire yi du affaire wut tur wala wut buzz wala wut foo jafandu wala diw mooy diw. Non, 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 génn nañu foofu, dañu génn ci àdduna boobu. Sénégal, bugguma fee yàgg, campagne bi déclenché na. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, Yàlla na Yàlla feeñal workat yépp, ñuy gën di feeñ. Workatu Géejawaay yeeg, workatu Pikin yeeg, workatu Ndakaaru yeeg, ñépp danañ gën a feeñ. Campagne bi déclenché na. Du ñu bàyyi la ma leen waxoon keroog laa leen di wax, du ñu bàyyi benn doomeram, benn nag buy continuer di dox ci kaw sénégalais yi. Du am. Wut pouvoir dem bàyyi ñu, après nekk ci li la neex. Ñun ñi àndoon ak yow ba jox la pouvoir, bu ñuy wax ak yow doo déglu, comme Macky Sall di ñu won ne je m'en fous. Loolu day jeex Sénégal, te ñun ñoo koy jeexal. Man ànduma kenn ku dul Sénégal, ànduma kenn ku dul Sénégal. Fan yii rek coow li bari na ci meeru Géejawaay, dootuma tudd turam te bugguma kenn kuy ànd ak moom di ñëw sama kër di am ay explication, parce que ba muy ñëw ci man di wax pour ma dimbali ko, moom meeru Géejawaay àndul ak kenn pour wax pour ma dimbali ko, moo doon ñëwal boppam. Mayuma kenn muy ñëw sama kër naan ma sa digganteeg Ahmed nangam ak nangam, sa digganteeg Paate nangam ak nangam, sa digganteeg Demba nangam ak nangam. Mayuma ko kenn. Bu kenn ñëwati sama kër. Ku ci am looy wax, dama nga def comme Assane Diouf, taalal sa caméra nga wax li nga bëgg a wax, parce que man xaritoowuma kenn,